Tey addiinu an nasiha, ñu andil leen xasiida goo xam ne guddut, waaye li nekk ci xasiida gi ci njariñ de lu jéggi dayoo la, loo xam ne lu kiimaane la, loo xam ne lu mata sonne la, mata góorgóorlu. Mooy dañoo jële ci Sëriñ Abdurahman Abdul Quddus Mbàkke, ataalallahu baqaahu wa ayyadah wa nasara, nag fi Yàlla yàggal. Mu wax ne xasiida gi ñuy tudde Shakuru Rafiu, ba ko Sëriñ Tuuba bindee ba noppi, dafa wax ne képp ku ko mokkal ñu damm sa xalim ak bàkkaar, deesu la bindalati bàkkaar. Loolu rek lu kawe la, ndax loo xam ne boo ko mokkalee deesu la bindalati bàkkaar moom daa mel ne mën nga ne rek néew na loo koy dégg, waaye sëñ bi ay mayam ak li ko Yàlla may dafa jéggi dayoo. Mu yokk ca ne te ku ko jàngal ko faatu ñu jéggal ko, ku ko jàngal ko faatu ñu jéggal ko. Te defe naa ne loolu rek la ñuy wër, njéggaluk Yàlla. Kon ku ci am waajur wala mag wala koo fonk wala ab sëriñ, nga jéggal ko, nga jàngal ko xasiida gi ndax sunu boroom jéggal ko. Mu yokk ca ne maa ngi yalwaan képp ku dégg na génn naa àdduna nga jàngal ma ko, moom sëñ Abdourahman. Su ko defee xasiida gi moom ci boppam moo ko bind, même njariñ yi sax bind na ko ci. Bu vocal bi jàllee dees na ko dugal. Képp ku ci jot nga góorgóorlu ba ni nga ci jote ba jariñu ci, nga fexe ba jotal ko ñeneen. Képp ku ko mën a génne tamit, képp ku ko mën a génne, imprimer ko ba mu génn, nga copier ko, fexe ba ay junni junni nit jot ci, tuyaaba ji yaatu na lool. Kon dananu jàng xasida gi. Bismillah. Allahumma ya shakuru ya rafiu, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, washkur jamia amali warfaa ilayka xaalisatan maqbulatan, amin. Shakuru rafiu. Shukri li rabbin karimin kaana shakara wa artaji minhu fi daarayni abkaara. Katabtu shukran lahu ma xad rajawtu bihi kawni shaidan wa shakkaaran wa dakkaara. Wajjahtu wajhiya fi shahri nabi sanadi lil akrami rafi'i alwahaabi shakkaara. Rajawtu minhu taala shukrahu amali wa rafaahu alyawma anni nihma qaffaara. Rajawtu an yamxuwa zallaati jumlataha anni wa tasxiirahu li dahra kuffaara. Inni uxaatibuhu, ngeen baal ma, inni uxaatibuhu fi lbaxri muxtariban walam yasal jalla qahaaran wa jabbaara. Faajatani rabbi bil alaa'i habli an acuuda lil barri rudli kulla man baara. Ala nabi salli bitaslimi bilkurama warfa wa zidni bacda arrafci abkaara. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Xam ngeen ne mbokk yi lii guddut. Kon loo xam ne ku ko jàng ñu damm sa xalim ak bàkkaar, deesu la bindalati bàkkaar, jar na deewoo li doo ngay di wax deewoo, jar na tëj sa bopp rek ne man daal fii ak 30 minutes dinaa def lu ma man mokkal ko. Jar na xëy bañ a xëyi ne tey sama journée bi li ma ko jagleel mooy xasida gi naa ko mokkal, ndax jamono ji bàkkaar daanaka loo wax bàkkaar la, loo def bàkkaar la, loo xool bàkkaar la. Kon nag sëñ Tuubaa Yàlla da ko may mu am ay promotion, promotion bi bokk na ci. Te it ñu di ko jàngal sunu way faatu yi. Su ko defee rek ñoo ngi yalwaan képp ku mën a fexe ba xasida gi yaatu, vocal bi yaatu tamit, ñoo ngi yalwaan nga def ko. Su ko defee kon loolu moo nekkoon yóbbalu tay bi di addiinu an nasiha ci xasida ak Shakuru Rafiu. Kon des na dugal xasida gi ne ko sëñ Abdourahman binde. Sëñ Abdourahman xam nga ko bëgg tuyaaba la, moo tax daa jël xasida gi bindal ko boppam. Ba léegi mu dem jëli xasida yi, waaye da ko bind ci loxol boppam ngir bëgg képp ku ci jot nga xam ne moom dana ci am tuyaaba. Su ko defee képp ku ci jotit nga ñaanal ko suñu borom may ko fan wu gudd, dolli ko teg ci yoon wi nga xam ne moom la bëgg a tegu ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, njariñ yi nekk ci xasida yi day ak yenn te bay di mëne su ko jeexal, waaye fi ñu war a yëkkatee tomb bi moom la ñu agsi. Ñu leen ñaanal Yàlla suñu borom nangul nu te nangul leen, te defal nu sunuy xel ba nu mokkal xasida gi ba di ko jàngal way faatu yi, insha allahu, ci kàttanul Yàlla ak baaxu Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.